Laaj koo xamante ne atteem te muy tooñ, aji tooñ ji, lan mooy atteem ci diine lislaam?
Jërëjëf Alxaaji Galo, namoon naa la, namoon naa yii nga xam ne tabaarakallahu xaayan ku dégg séeréer. Waaw, Seydina Omar moo ma doon wettali fan yi. Seydina Omar Dia. Waaw, moo ma doon wettali.
Waaw, day laaxatu.
Day làqatu, waaw. Waaw, bu ko defee Xaaji Galo, tooñ baaxul, jullit du tooñ. Lan mooy tooñ?
Luy tooñ?
Alzulmu huwa wadu cheyin fi gayri mawdiihi aw fi gayri maxallihi. Tooñ bu ñu koy firi mooy jël lëf teg ko foo xam ne du palaasam. Dégg nga wax ji?
Bu baax.
Jël mbir teg ko foo xam ne foofa du palaasam. Tooñ mooy jeng.
Ah, jeng ci tooñ la bokk.
Jeng ci tooñ la bokk, Xaaji Galo. Tooñ mooy jéggi dayo ci mbir.
Ëppal ci.
Ëppal ci. Tooñ mooy contraire maandu. Xam nga nee naa la tooñ huwa wadu shay'in fi gayri mahallihi.
Maxalli, waaw.
Jël yëf teg ko foo xam ne du palaasam. Boo jëlee kaasu verre teg ko ci ay xeer, tooñ nga.
Waaw, lu la fa jege méfait secondaire nga fay am.
Ah.
Méfait nga fay am.
Al adlu nag Huwa wadu shay'in fi mahallihi.
Al adlu. Maandu.
Maandu mooy nga jël lëf teg ko ci palaasam. Dégg nga wax ci lii fi ñu ko takk nii, micro bii.
Waaw.
Bu ñu ko takkoon fii dañoo tooñ.
Ci ginnaaw, waaw, def nañ erreur.
Maandu mooy nga takk ko fii. Dégguloo?
D'accord.
Tooñ nag am na ay mbugal yoo xam ne dalay dal fii ci àdduna laata ngay dem àllaaxira.
Ah, fii si àdduna.
Fii ci àdduna, Alxaaji Galo, kuy tooñ.
Kon de tooñal ku la man. Yàlla boo tooñ ku la man nag.
Waaw, boo tooñee ku la man mu fudd sa ndigg.
Musiba am. Wax nga dëgg de.
Dégguloo ko? Tooñ nee naa la am na ay mbugal yoo xam ne fii ci àdduna du yàlla du xaar sax ngay ñëw àllaaxira la lay dalee.
Moom tooñ.
Moom tooñ. Nga ñëw àllaaxira ñu fuddaat sa ndigg. Yàlla bi muy yónni sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam,
dafa fekkoon àdduna bi jaxasoo, Alxaaji Galo. Ku man sa moroom duma, ku ëpp doole sa moroom wan ko ko. Injustice bëri ci réew mi, bëri ci àdduna bi.
La raison du plus fort.
Yàlla yónni sayyiduna Muhammad pour mu indi li ñu tuddee justice.
sallallahu alayhi wa sallam
Mooy al adlu, al adala, maandu. Fu mu amul penc mu mu amul penc ma du jag.
Anarchie lay am.
Mooy Anarchie.
anarchie. Waaw, léppay pëccaxoo.
Léppay pëccaxoo.
Lu waay neex
al fawda. Waaw, lu neex waay def.
Lu neex waay
lu neex waay wax. Sëñ Mansour nee na lu neex waay wax, lu neex waay def, lu neex yàlla dal la rek.
Wallaay ndeysaan, wallaay dëgg la.
Mais bi yàlla yónnee sayyiduna Muhammad njol màkk moo ñëw installeel ñu li ñuy tuddee al adlu.
sallallahu alayhi wa sallam,
Ba tax njàngaleem sayyiduna Muhammad moomu bu ñu ci tënkoo, maandu rek mooy am ci pénc mi.
sallallahu alayhi wa sallam,
Waaye bu ñu ko bàyyee seeti leneen, li nga wax sànq mooy alfawda, jaxasoo rek mooy am ci pénc mi. Ndax loi bu dul loi yàlla, nit mën na taxaw weddi ko. Léeg-léeg nga seetaan ci télévision bi benn juriste wala benn avocat wala benn magistrat wax ci loi, nga ne kii de moo xam loi dëgg, kii mooy Moo keneen génn wax leneen la wuuteeg la moo tax ci ay texte la koy teg.
moo ko maîtriser, waaw. Te ay teg, waaw, ku nekk na nga koy apprécier.
Doo xam fooy Fooy teg sa tànk.
teg sa tànk. Wallaay ndeysaan.
Alxaaji Galo, ah, mais bu dee loi yàlla bi nag, muy alquranul karim ak njàngale yonent bi moom.
Waaw, c'est la loi divine, loolu amul teggi.
Amul teggi, c'est la loi divine.
Mooy daj dëpp gi.
Barakallah. Ah, yàlla suñu borom, booy tooñ nit di ko néewal doole, Alxaaji Galo, mbaa yëg nga ni yàlla dina xiirtal ci yow ku la ëpp doole di fudd sa ndigg yow tamit.
Waaw.
Loolu moo dal waa Màkka. Waa Màkka bi yàlla di yónni ay yonant, ñu leen di rey, rey ak lu tollu 70 yonant, 70 yonant ñu rey leen ci tooñaange. 70 yonant laa la wax.
Te dañ leen tooñ rey leen.
Dañ leen a tooñ rey leen. 70 yonent ñuy jaay doole.
70.
70 yonent. Moo xam ne Yàlla moo tax nga xam ne Yàlla moo mën a seetaan, Alxaaji Galo.
Waaw, ak mën a seetaan.
Da ngay nekk di tooñ nit ñi. Yàlla di la seetaan rek.
Ne nemm rek.
Ne nemm rek. Nga foog ni borom bi yëgut lu xew. Waaye buy xëy di ñëw ci yow, doo ko nettali. Waa Makka nekk ci tooñ, nekk ci jeng, yonent bu Yàlla yónni ñu rey ko. Ba ñu rey lu tolloog 70 yonent, Yàlla di leen seetaan ci tooñaange. Moo tax ma ne la kuy tooñ, kuy tooñ sax ci tooñ, bés dana ñëw suñu borom indi ku la ëpp doole, di la néewal doole yow tamit, di la noggatu, di la noggatu.
70 yonent.
Waaw, 70.
Ñu daal di leen tooñ, rey leen.
Rey leen.
Ñoom waa Makka. Te pourtant nee nañ fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyeekoo.
Xoolal.
Nga xamante ne mooy ngën gi mi def.
Bu loolu amee nag, bi loolu amee.
Fu ñu mujjee?
Ok. Samam Sidi Hadj Malick moo ñu ko leeral. Moo tax tooñ baaxul. Xamla maadin li shaamin armiya dhakaru id buxtu nassara fi tadmiri urbihimi li annahum xurumatillahi qad hataku kañ id qatalu anbiya Allahi min jurami.
Maanaam.
Bi sa maam di jàngale ay maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yegsi ci Maad, Maad bi nga xam ne maamu yonent bi la, te leeru yonent mi ngi ci ndiggal Maad, te buur buñ naan Buxtu Nassar, nga xam ne yaayam da koo jur sànni ko ca xërëm ga, xërëm gi moo fa la màggee, ñu tuddee ko doomu xërëm gi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Doomu xërëm.
Mu ñëw yilif Makka yépp, nekk buur. Xaaj Galo, jàpp arab yi di rey, jàpp arab yi di leen rey, di rey yonent yi moom Buxtu Nasar. Bi mu agsee ci Maat nag, ñu jël Maat nag daal di ko yëkkati yóbbu ko nag pour bañ Buxtu Nasar rey ko, Ndax moom leeru yonent bi mi ngi ci moom.
Rey ko, waaw. Ci moom.
Waaye li ma intéressé foofu mooy Seydil Hadji Malick, pourquoi Buxtu Nasar di rey arab yi? Mu ne li annahum xurumatillahi qad hataku.
Maanaam.
Ngir naka ñoom waa Makka jamono boobu ña ngay xotti xormay borom bi subhanahu wa taala. Is qatalu anbiya Allahi min juróomi, jàpp yonent yi di leen rey ci ak tooñaange, Yàlla yabal ci ñoom Buxtu Nasar.
Benn buur.
Benn buur.
Ndeysaan.
Mu leen di fitnaal, di leen rey moom ñoom itam. Xam nga lu ko waral? Tooñ gañu doon tooñ moom la Yàlla yabal ci ñoom ku leen ëpp doole, yilif leen, di leen duma subaak ngoon, guddeeg bëccëg.
Kon dëkk du am lu dul njiit ya mu mérité.
Kama tudiinu tudaanu, nu sa askan mel rek sa njiit noonu lay mel. Loolu kay lu wér la, sëriñ bi.
La ilaha illallah.
Nu saw njiit mel, xamal ne sa askan noonu la ñu mel. Dégloo? Ah, kon nag tooñ moom, Xaaji Galo, du gàllaaj. Benn booy tooñ ci àdduna la, lii ci àdduna la de.
Waaw, ci àdduna.
Dama ko àllaaxira de.
Déedéet.
Ci àdduna Yàlla yabal ku la ëpp doole, mu lay noggatu. Booy tooñ day tax nga ñàkk barke, doo am barke ci sa alal, doo am barke ci sa ay doom. Kuy tooñ du am barke ci alalam, du am barke ci ak njabootam. Bari le barkelle moo ko gën. Xaaji Galo, nit dina yor lu ne gàññ te bu tëddee du nelaw.
Waaw.
Bu toogee du nekk en l'aise.
Déedéet.
Xelam du dal. Barkeelul moo tax. Tooñ nag dafay jur ñàkku barke ci alal ak ci sa ay doom. Tooñ dafay jur ay fitna aku yàqu-yàqu, day indi ay fitna ci pénc mi.
Ci penc.
Tooñ baaxul, Xaaji Galo. Tooñ baaxul. Tooñ dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi, minal kabair, bàkkaar yi nga xam ne dafay waral mbugal bu méttee méttee métti ci àllaaxira. Yàlla moo ko wax di. Waaw, suñu borom Moo ko wax.
Moo ko wax. Mu ne tooñ day waral ay mbugal Ci àllaaxira.
yu métti sax. Inna zalimina lahum azabun alimun. Inna zalimina, naka way tooñ ña, lahum ñeel na leen azabun mbugal, alimun bu di aji métti, mbugal mu tar ñeel na leen ñoom ñuy tooñ. Xaaji Galo, mbaa yëg nga ni moytul ma ñaanu ku ñu tooñ.
Ñaanu ku ñu tooñ mbaa du day dal de.
Laa ilaha balla.
Moom ak ñaanu wàlliwu la yam.
Ñaanu ku ñu tooñ amul kiiraange bu koy téye, direct lay def.
Ah, léegi ñi tooñ bëri, ñi tooñ bëri nañ de.
Xaaji Galo, Tooñ baaxul, dafa bëri. Jaay doole, jaay doole baaxul.
Surtout Sénégal
Waykat bi way na ko, jaay doole baaxul.
Wax ji bëri na, tooñ yi bëri na.
Wax ji bari na, tooñaange gi bari na.
Moo tax mag ñaa ngi dem rek.
Ah.
Boroom xam-xam yaa ngi dem rek.
Waaw, am na nit ñu baax ñoo xam ne am na jamono boo xam ne duñ ci bëgg a dund. Tooñ baaxul, Xaaji Galo. Jullit du tooñ. Te yow miy tooñ, ki ngay tooñ bu la ñaanalee mën nga caa jaaree alku. Tooñ dafa bëri ay xeet. Tooñ lim ëmb dafa bari. Tuumaal nit lu mu deful tooñ la. Jaay nit doole nangu alalam tooñ la. Yàq deru nit tooñ la. Jëw nit tooñ la. Rambaaj jaxase tooñ la. Xoolal xeetu bàkkaar yooyu yëpp mi ngi ci biir tooñ, Xaaji Galo.
Moom la sëñ Cheikh wax ci suba ci pensée du jour. Mu ne nit dina rey nit ci kàddoom. Nee na balaa ngaa gëm, balaa ngaa waat ne mosoo rey nit, bàyyil ba dem keroog yow ma xeex ba jàpp.
Wallahi, wallahi, ak wér.
Kàddu gu ñaaw. Mës nga wax kàddu gu ñaaw boo xamante ne faat na nit ba mu dem bàmmeel te yow xamoo li xew.
Xaaji Galo, as gor, as gor su set wecc, kàddu gu ñaaw mën na koo rey. As gor gu set wecc, kàddu gu ñaaw mën na koo rey. Wax bal la. Alkalaamu wax jam-jam la. Baat bi loolu lay firi. Baatu alkalaam, Xaaji Galo, jam-jam lay firi. Moo tax bu génnee day def effet. Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin, incha Allah.
Kon tooñ baaxul. Waaw, tooñ baaxul, Xaaji Galo.
Déedéet, baaxul de.
Sëriñ Cheikh li mu wax loolu mooy dëgg.
Wala ngaa waat ne mosoo rey nit, bàyyil ba dem keroog yomal
bàyyil ba dem yowmal qiyaam. Tooñ nag am ay façon. Diggante jaam bi ak boroomam. Diggante jaam bi Ak boroomam.
ak boroomam.
Lu mel ni Am na tooñ.
diggante jaam bi ak boroomam am na tooñ.
Boo weddee Yàlla tooñ nga ko. Booy bokkaale Yàlla tooñ nga ko. Booy moy Yàlla tooñ nga ko. Yaa ngi koy dégg?
Bu baax.
Yooyu ay xeeti tooñ la yoo xam ne yow la ak sa diggante ak sa boroom. Sa boroom nag moom mooy sa boroom. Sidi Hadji Malick nee na ko law kaana baabuka laa yaatihi du ithamin kon fama duita gafuuran. Yi tax Yàlla tudd gafuur mooy dañu koy tooñ, ñëw toog ci buntam jéggalu ko, mu jéggal ñu. Bu loolu amuloon du tudd gafuur. Dégguloo?
Moom mën na tegoo lépp.
Attan na lépp. Jalla jalaalu wa azza kamaalu. Attan na lépp moom buur Yàlla. Waaye bi gën a garaaw mooy azulmu bayna al abdi wan naas.
Mooy
jaam bi ak nit ñi, suñu diggante ñun, suñu biir. Boobu moo garaaw, Xaaji Galo. Alaaji Galo, tooñ gi ma la tooñ Yàlla mënu ma koo bàlle.
Ah.
Yàlla dafa maandu ji. Wa maa rabbuka bi zallaamin lil abidi. Wa maa rabbuka, déet sa boroom, bi zallaamin muy aji tooñaa koon lil abidi ñeel jaam yi. Te su ma la tooñee Yàlla baal ma ko, kon Yàlla maandootul.
Waaw, kon maandu fa lay ñëwee.
Waaw, buur Yàlla dafa maandu, Xaaji Galo. Man amila saalihan fa li nafsihi. Nit ku def lu baax sa bopp nga ko defal. Yàlla du jël saw yiw mukk di ma ko jox. Abadan.
Lay ndeysaan.
Du jël samay bàkkaar mukk di la ko wéer. Xanaa circonstance.
Ma tooñ la, awma lu ma la fayee, Yàlla jël say bàkkaar xayma ko la tolloog la ma la tooñ, mu wér ma ko.
Keroog yomal xiyaam lay fay.
La ok.
D'accord.
Bu yomal qiyaamee nga tooñ sa moroomu jullit, ngeen dajee, ci saw yiw la ñuy jël fay. Yàlla dafa maandu. Ci saw yiw yow la nga liggéey ci Yàlla, julli yi, woor yi, aj Makka yi, loola la ñuy jël la tolloog la nga tooñ, ñu jox borom. Bu fekkee da ngaa tooñ ñu bari nag
La ilaha illa.
ba saw yiw jeex.
Kon lu waay def boppam.
Ok, ak a wér, lu waay def boppam.
Man asaa fa alayha.
Man asaa fa alayha.
La ilaha.
Man amila saalihan fa li nafsihi. Ku def lu baax, sa bopp nga ko defal. Wa man asaa, gis nga, fa alayha da nga koy yenu sax nag.
Waaw.
Lu bon boo ko defee da nga koy yenu.
Waaw.
Fa alayha, ala xarfu jarin ma alayha al istilaa ca kaw.
Wallaay ndeysaan.
Da nga koy yenu ànd ak moom rek.
Yaay ponkal. Gis nga, damay jël leçon, man dama lay namm xayat ku dégg séeréer.
Fa alayha.
Fa alayha.
Da nga ko yenu rek ànd ak moom. Waaw, boo defee lu bon, yow da nga ko yenu rek yawmal qiyaam ànd ak moom. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Amiin.
Xaj Galo, Yàlla nañu Yàlla jéggal.
Amiin yaa rabbil alamin.
Yàlla nañu borom bi xool ci bëtu yërmande.
Amiin yaa rabbil alamin.
Yàlla nañu borom bi xool ci bëtu ñeewanteem.
Amiin.
Waaye Yàlla nañu Yàlla wuutu fayal ñu ci ñaa xàq yi dox suñu ay diggante.
Amiin incha Allah.
Yàlla mën na ko.
Amiin, waaw, mën na.
Yàlla mën na.
Wallaay ndeysaan.
Man ma tooñ la, moom mu jël yiw ne li la Babacar tooñ mi ngi nii. Su ko defee yow nga dem aljanna, ma dem aljanna. Du ko wàññi dara.
Macha Allah, wallaay du ko wàññi dara.
Du ko wàññi dara. Mais ala kulli xaal moom di nga fay tooñaange moom, di nga fay de. Moo tax nañuy bàyyante xel ci suñu biir. Alxaaji Galo, nañuy bàyyante xel ci suñu biir, nañuy muñalante, nañuy jéggalante, nañu yaatal xol yi. Alaaji, nañu yaatal xol yi.
Moo tax bi ngay wax ci affaire kiy tooñ, mu baal la, bu la baalul nga dem safara. Donc tey bu fekkee ne da ngay maandu, maandu ak muñ. Kon sabru tamit muñ bokk na ci nit tooñ la nga baal ko xanaa.